Lahat wax na ko ne ko sëriñ bi bu mu sancee Tuubaa ba ci kooru xaama jeesi si xalwatu boobu mu doon def, nga xam ne mooy lixtikaaf bi muy def ci mujj koor gi, 10 fan yi mujj ci koor gi bi mu koy def, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko. Bi mu koy feeñu dafa ànd ak waa ahlu badri, malaayika yi. Wax nañu foofu mbaarum Daaru Xuddus ne mbaar moom ñu tudd Liwaa'ul Hamd, fala ahlu badrin taxawoon. Ci biir jàkka ji fi la yonent bi taxawoon di wax ak sëñ bi, ñee taxaw fee di ko xaar. Ñëwee mu ne ko yow de gis nañ sa yitte ci ñun, gaaw gu mu gu saw doxin gaaw ak sa cofeel it peese nañ ko cofeelu nit ñi ci kaw suuf ñëpp mu wat ko. Léegi nag 3 weer rek moo doxoon sa digg nga war a doon xutbu samaan, ndax su xutbu samaan kenn du ko doon te amoo 40 at, te 3 weer a tee nga am 40 at. Waaye bis naka tey sa yitte tax na mënatuma xaar ñetti weer yooyu, damay ñëw ngir jox si la garaat boobu. Bu waxee loolu nag sëñ bi ne ko tubarkàlla, loolu neex na rëy na, waaye daal am na lu ma bëgg. Ba ne ko ana loo bëgg? Mu ne ko damaa seetlu ne fu màkkug sunu borom gi àgg rek sa leer gi àgg na fa. Li ma fas yéene nag mooy ñetteel leen. Nee na yonent bi ne tekk ba mu yàgg mu ne ko ah, wax nga lu rëy rëy de, loo xam ne kenn nu mësu ko wax. Yaakaaruma ne luy mën a nekk la, ndax lay tax mu mën a ne de yaakaaruma ne danga ko àttan, ndax buñ la ko tegee dana diis diis goo xam ne ñaar dana am, sa bakkan mën na ko bañ a àttan nga faatu, te boobaa ak perte la lay dikkal. Ñaareel ba it mën ngaa dem ba ci digg bi nga bëgg cee génn, te boobaa duñ yem ci xañ la li ngay wut, waaye dañ lay alak teg ci. Bu ma sañoon daal nga doyloo lii ñu la defal rek te wéy. Ba waxee ba àggal nee na mu ne ko man de liñ may yam damaa xamul lu mu sama ruu it sakkuma ko bay xam lu mu attan ak lu mu attan, waaye li ma la mën a waatal de mooy suñ ma teelee ruu gi ba faatuwuma sama jom dékku na ko. Mu ne ko kon nag baax na, léegi kon dinaa ci diisoog sama borom, lu ma ci jox ndigal rek danaa la ko wax. Nee na ci biir loola lam ko saatal ca saasee ne ko ci biir diisoo bala ma laa wax ne dana am wala du am, dama lay njëkk a xamal ñaari mbir. Mooy benn, dëkk bi génn ko, ndax yaa wax ci sa xasida ga ne waccal xarimana xariman amina wa kun bi xeefu fa hi kafilan amina. Kon luy lor du la fekk mukk, kon génn ko, ndax loolu lor ju metti la te boo fi nekkee du la fekk. Ñaareel ba it am na sa nijaay joo xam ne ku amul cër ci boromam la, bu yëfi dalee sa kaw du xam nu mu demee, te boobaa day ñaan Yàlla mu teg ko, te bu ko ñaanee Yàlla dana ko teg. Kon nag ñaar yooyu daal mooy kii li ci des nag daa ci waxtaan ak sama borom, lu ma kii rek dinaa la ko wax. Sëñ moom la nga xam ne ci loxoom la ne daa daal di gaaw def ko, mooy bu kore waree rek la daal di génn dëkk bi. Wax nañ ne te bisu kore gi sax am na lu mu junj luy wane ne mi ngi waaj a dem, ndax bi ñuy lal tapis bi mbooloo mi dafa bari ba tapis jullikaay bi dañ koo xëccoo ba mu xotti ko. Mu ne leen ah, diir bu gàtt rek de dinaa ko lal foo xam ne kenn du ma ci dimbali, man képp maa koy lal sax. Waaye nit ñi tàmbali di wax naan ah, ndax daa war a aji wala ndax daa bëgg a dem tukki mu sori wala naan, kenn ku ne di xalaat ci sa xel. Ba mu demee fële, ba mu demee Mbàkke Bari sanc fa, yaakaar naa ci weeru kor wi, laataa weeru kor wi jox wala ci digg bi, ci la sëñ bu soobee wuy ji boromam. Foofu mu sant ci Yàlla ñëw jaale si ko, xam ne kon léegi li digg baa ngi jege, ndax benn ñaari sàrt fi ne woon, te ñaari benn bi defoon na ko, bi ci des it Yàlla ñi ko mën def na ko. Mu delluwaat Mbàkke Bari sawal, dul qixda, dul xijja, muharram, safar. Bi safar duggee ba ci 4 fan yi, benn fan safar, ñaar, ñett, ñeent, ci la ko yonente bi dikkalaat nag ne ko la nga doon wax kat sa borom nee na léegi nangu na. Wax ko nag ak kii ni muy mel. Moo tax ci biir waxi sëñ bi sax am na fu muy wax naan xarajtu yawma sabti saami rabiha safar. Rabiha safar looloo ko indi. Rabiha safar ci lañ signé contrat bi, mu toog di xaar ndigalul jug nag ba ci saamina xasar mu doog a am ndigalul jóg. Ñu tënk ko rek, bi mu demee ci liggéey boobu 8 at, samaaniya hijajin, ci lañ tënkoon li mu fa war a def.
Ngir liggéeyal ci boromam li mu war a liggéey. Waaye Sëñ Abdou Lahad wax na ne bi mu nekkee foofu kat ñaari yoon rek lañ ko jéem a def luy tàggaleeg bakkanam, mënuñu mujjut sotti. Benn bi mooy fetal gi ñu ko doon fetal, tam di ko junj naan najawtu min fitanil aadaai is qasaduni bil madafixi turran wa sakakini. Mucc Yàlla musal na ma ci pexey noonu yi nga xam ne ñoo ma tiimoon ak i fetal ak i paaka di ma ko diir. Am ak beneen bi ñuy wax naan wahaba lil wahaabu fi sulaasa maa yoxjilul asrata wa salaasa. Yàlla mi aji maye moo ma fegal ci bisub talaata la toroxal fukk ñi ak ñett. Ñaareel ba mooy kàmb googu ñu ko dugaloon te mu wax ne képp ko am tomb ci Yàlla fekk na ko fa bëgg koo génne, mu ne la boo amul ndigalu Yàlla dellul, Yàlla ma ëpp yërmande ci yow te mi ngi may gis. Ba amul lu may rek am ku ne sëq ci mbagg yi génne ko ne ko dellul ci sab liggéey, mu geesu ko muy soxna Jaara, soxna Jaara Buso. Wax na ne bi ñaar yooyu jàllee nag tubaab yi dañ ne comme léegi jëm nañ ko def ñaar yi sottiwut, te ña ko diiroon fukk ñaar ñett ku ci ne dafa mel ne bal ba nga dóoroon dafa dellu ci sa kaw, ñu faatu, ñu ne ñii buñ ko toppee danañ jeex, kon léegi nañ ko yóbbu ci wetu tefes gi wàcc ko fa ndax rab yi naan si man koo faat, ak it foofu seddaay bi mu sedd du ko mën a dékku, xeeti yi fay màttee yi fa ne dafa ne am na xeeti mbott yu fa ne woon yoo xam ne bu la màttee mook jaan màtt laay, xeeti dig yu fa ne yuy jame yoo xam ne bu la jamee noonu, ay xeeti yoo yi fa doon ne fu mu màtt ci yaram yi da koy cuqati bale. Moo tax sëñ bi dund na ci te daana wax ne ni ko nit ñëpp yéege laa ko daa yéege. Ndax bi nee bay jóg fi sax bay waaj ñibbi si ci raditu anil mawla, mi ngi ñaan borom naa ko na nga fexe ba dimbali ma sama yaram defaraat ko ba bu ma yóbbaale ci réew ma ak soox wala manque yaram. Moo waral kon bu ñëwee seetlu wuñ yu bari ci moom, waaye ba tey ay sedd yi war a dikkal ak yooyu yëpp foofu la jóge. Tefes googu am na fa 5 at yoo xam ne dara tiimu ko, ci taatu garab gu ak màngo lay ne, buy taw day tawte, bu naaj wi ñëwee ci kawam lay ne. Foofu it la mu fa doon liggéeyee nee na saa yu xëyee day yendoo bind, mbind moo xam ne nag da koy boole di tari Alxuraan ci kaw. Moo tax muy wax ne yadi taxuttu wa lisaani tatlu wa laysa yanhu li jihati xidlu. Fu ma toll maa ngi bind, waaye teewul sama làmmiñ ñu ngi tari Alxuraan ci kaw. Bu demee ba gisatu, ndax boo amul lu mu ñiite, bu demee ba gisatu li muy bind, li des ci guddi gi li mu koy mottalee mooy li mu yenn woon a bind, day dindi kaala gi takk ko fii di aw ci tefes gi di ko yëkkati. Wax na ne nag li mu gën a sante borom mooy bi ñibbisee daaj yooyu mu daa jàng te Yàlla rek seere woon ko, du am lu may dégg ab taalibe di ko jànge noonu te du xam lu ko def. Foofu nag ba mu fa nekkee ba am 5 at yooyu mat, ca la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñuwaat ne ko li nga doon sàkku mat na, léegi lépp jeex na, ndax kat 8 at lañ la waxoon, waaye luñ la tegal ngir nga war ko def ci at nga def ko ci ay weer ngir sag farlu, loo war a def ci weer def ko ci ay bis, moo tax léegi mat na, mën ngaa wàcc dellu. Sëñ bi ne ko am na leneen loo bëgg. Mu ne ko ana loo bëggati? Mu ne ko mboolem xut bu samaan yi ngay sàkk ci jamono yi nga xam ne ñoo fii ne di téye diine bi, damaa bëggatul mu génn sama waa kër, te wóor na ma ne amuñu farlu buñ mën a jëfe lu leen ko may ngir yàqu jamono ak jafe gum jafe. Ma bëggoon nag la leen ca war a fekk ci ay nattu ak i coono nga teg ma ko, te dara du leen ci war lu dul am ko ñoom. Mu ne ko bismillah, sunu borom de moom xanaa loo mënul waaye lu amul njëkk fi moom amut. Bismillah. Nee na la des ci géej gi 2 at yooyu loolu yi la fa doon liggéey, 2 at yu mott li juróom muy 7 at ak weer. Moo tax it bi mu demee ba am ko, sunu borom daf ko xamalaat ne ko léegi li nga doon sàkk kon am nga ko, mën ngaa dellu sam réew. Foofu it ba mu ko amee da ko leeral, ajaabani xayru baaxin fiihi qad taaba kulli waraqa bi maa li xaada aqtaaba, bi maa li xaada aqtaaba. Kon mooy loolu, ndax lu ko suñu borom may lu ne boo gisee mu melaat ne ku koy ñaan déedéet, lu ko suñu borom may lu ne da koy teg fi barab, saa su toll ci war koo jëfandikoo nag bu koy yëkkati ngir jëfandikoo ko day mel ne ku yëgal suñu borom ne ko li ma mayoon kat maa ngi nii di ko jëfandikoo. Loolu nag ak ñaan lay doon ngir tegginal. Waral mu naan mu wuti naa ñu bari ndax lu ne Yàlla dama koy may ba ma doog ko ñaan. Nee na bi mu noppee suñu borom ne kon mën ngaa dellu, jeex na. Mu ne ko des na. Mu ne ko ana lu des? Mu ne ko taalibe yi ma topp dañ maa doyloo ba nanguwuñ laa jaam, te li nga bind ci sa téere bi mbindeef li jëralul la di ko far. Ma bëggoon nag jaamu gi ñu la war a jaamu ak nattu yeeg coono yi Nga teg ma ko te ñoom ñu mucc. Sunu borom ne ko nangul naa la ko, waaye doo ko sonne fii, da ngay dellu ca réew ma, dem faneen, beneen ci beneen réew moo xam ne say mbokki jullit nga fay fekk di ay jullit ne yow. Ci biir dem nga ngay dem foofa nag danaa la fa teg tumuraanke yu metti te danga koy muñ muñ gu rafet, loolu doo ko mën a am. Ñaareel ba it ña nga fa fekk ñuy say mbokki jullit, foofa dem ñu gis la doyloo wuñ la ci jiital la julli, li nga bëgg doo ko am. Waaye Yàlla def na sëñ bi dem na fa, nekk na fa ba jóge fa, waxuma la di ko ñàkk a doy la, waaye kenn mës sa ñemee taxaw ci kanam di ko jiite. Kon loolu am na ko. Kon dafay mel ne loolu la sëñ Mbay Jaxate di junj naan dañoo war a booloo, naa ko jaay jëf ca kaw li kaw, jëfaale na mboolem nit ñi, fob seeni coono jël, fabal nañu mboolem say teg ciw sayam ne cas, ne santuma leenus lëf lu dul aw ngirum dëggal. Ku fi bari man-man nag ba jëm ci lu dul mbiram, lu lew lew, lu jug jug du jur lëf ndarem bugal. Boroomam da koy wullil, notal ko ku dib laram, ku koy gis di wax aw yiw, di jëf jëf ju sedd xol. Loolu it ñu déggee ca ne li fekk nit a ngi jàddaka tegu ci yoon rek àggagul ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ku xas ne ci moom dootoo mën a wax lu dul aw yiw, dootoo ko mën a jëf lu dul aw yiw. Kon ku mel noonu àggee noonu ci boromam, amee noonu pas-pas ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba àgg foofu kenn mësu fa àgg te yaakaarul ne keneen dana fa àggati ba faw. Ku Yàlla defal tawfeex nga ne ci ginnaaw la sëñ bi laa waxoon rek, da nga ciy ngoy, ndax jàpp ñu ne naan ngeen jàpp ci sëñ bi, déedéet, jàpp ku say pexe jeexe ko foo dégg naan jàpp naa ci Yàlla, kon la cay teg mooy kon def naa pexe yépp sottiwut, léegi naa jàpp ci Yàlla rek. Waaw, Yàlla buy neex da nga cay ngoy, buy naqari nga ngoy ci. Sëñ Tuubaa it noonu la mel. Kon loolu mooy soññee bi, xasida yi duggaale na ci biir.